Ñu dugg ci dem Diomaye France bi nag, ñëwoon ñu ci foofu.
Waaw, dem Diomaye France bi daanaka dem Diomaye France daanaka dem Diomaye France daanaka jarul sonn.
Dem Diomaye ak polémique yi ci am ak def deru Afrique bi ci yëngatu yëkkati ko, waaw.
Man cause bi yóbbu Diomaye France neexuma.
Waaw. Ah bon?
Waaw, mooy Afrique ñooy daje pour dem foofa ñu def benn liggéey boo xam ne lim ñuy may mooy ñu am avancement boo xam ne wàllu vaccin lay doon.
Waaw. Wàllu vaccin.
Li ma neexul nag mooy loo xam ne Afrique lañ koy defal, mënoon nañ koo defee Afrique, loolu rek moo ma ci soof.
Te defewuñ ko Afrique.
Mais bu dee li muy doxi muy vaccin dafa bokk ci li nga xam ne dafa am solo parce que day économiser coût bi état di def ci wàllu santé, da koy économiser parce que le fait que maanaam nga def ay vaccin dafay protéger nit ñi ba ay yenn maladies yu bari du leen dal.
Loolu la ci metti.
Te maladies yooyu bu daloon nit ñi, benn mooy day tax ñuy faatu, da day tax tamit état bi di jël ay coûts yu metti di ko teg ci kaw, maanaam di ko teg ci kaw nit ki pour faj ko.
Du leen dal. Askan askan.
Coût boobu nag war a dem ci askan wi. Maanaam boo defee ay vaccin, boo gënee avancé ci vaccin, surtout que projet boobu am solo la Diomaye di wax ci affaire Institut Pasteur boobu, bu jàllee dafay mën a tax askan wi feebar du leen yombati. Bu leen feebar yombut, maanaam lañ doon fajoo dem ci seeni poos, te état bi tamit maanaam coût bi mu daan def ci médecine day wàññeeku.
Du leen yomb. Waaw, dem ci seen bopp. Day wàññeeku kon.
Léegi nag li ci gën a neex nag mooy ñu bëri dañ na Diomaye dem na France.
Dem na France.
Diomaye demut France, waaw, Afrique la dem ba tey rek.
Demul France. Nu mu demee? Afrique la dem.
Waaw.
Macron bi nag bi mu gisante.
Waaw, non, xam nga dafa dajeeg Macron Afrique, Macron ne ko kaay ñu gisee sama palais ñu waxtaan. Parce que boo déggee man la Afrique la dem mooy maanaam xam nga Mauritanie la dem, Mali, Niger, ñooñu nag ñooñu noonu ñu doon dem ak ñi mu invité woon ñu ñëwal ko fii, ñooñu ñoo ko ne nan dem France ci benn salle conférence, maanaam defi fa nangam, mu ànd ak ñoom.
Gaañu yëfu Afrique ko yëkkati. Waxtaane fële.
Mais du moom moo jël initiative rek comme ni ko Macky Sall daan defee, ma dem seeti saa baay Macron ak nag papa nangam ak nangam. Loolu moom Diomaye def ko. Te li la koy wan mooy Diomaye Macron da ko demandé ne ko dama bëgg nga ñëw ndékkee si ci man, dégg nga,
Njëkkee si. Man dama doon demandé mu woor sax, waa.
ndékkee si ci man, mu accordeel ko ko. Waaw, bu fekkoon kay ci moom la jëm si, ah kon kay du ko demandé pour ñu gisee.
Waaw.
Léegi nag demandé na ko, accordeel na ko, gise nañ, amul problème. Nag Diomaye dem France awma ci problème parce que France pays la boo xam ne Sénégal war na faa mën a dem, parce que bu fekkee ci ay intérêt la nekk, intérêt yooyu yi Sénégal bu nekkee Russie, bu nekkee fu mu mën a nekk, dañ kaa war a dem jëli ko.
War na fa ma dem.
Waaye ñu bind ci suñu xalima rek ne président Sénégal toog na fi ba tey jii may wax ak yow, maanaam sologul dàllam dem France.
Dem France.
Waaw, loolu na ko ñëpp xam. Te loolu lu tax ma koy wax mooy ñi ko jiitu woon.
Loolu na ko ñëpp xam.
Bëgg naa itam ñëpp yëg ne Bassirou Diomaye bi mu demee Palais, bi mu demee France, ambassade France ba nekk, ambassade Sénégal ba nekk France, fa la dem fanaan, moom ñam àndal.
Waaw. Waaw. Sakkanal moom ñëw àndal.
Ñu jël ko nag ci loolu nag danañu wax ne ñun juumuñu.
Juumuñu.
Waaw, parce que Amadou Ba da doon xëccoog Diomaye, ñu jox ko Diomaye bàyyi fa Amadou Ba. Amadou Ba voyage am bu mujj bi mu demoon Paris, mi ngi àndoon ak 27 personnes, jël hôtel fay fa lu mat plus de 300 millions ci ñetti fan.
27 personnes. Ci ñetti fan.
Waaw, Diomaye dem fa nag fayu fa sax 3 millions moom ci ñetti fan.
La ilaha illallah.
Waaw, ñaar ñooñu nag looloo leen wutale. Te nag suñu waxantee dëgg, yow mënoo yor pays boo xam ne 25 dernier yi gën a du pauvre ci àdduna bi ci nga bokk, muy 25 réew yi gën a pauvre ci la sa réew bokk, ba noppi nga dem France bëgg faa jël hôtel ba gën a riche.
Sak waaw. 25 yi gën a ñàkk. Yi gën a seer.
Loolu day wane ne kon xalaatoo dara ci askan bi bi nga bàyyi seeni coono, lan la ñuy dund. Loolu xalaatoo ko, parce que boo ko xalaatoon doo dem foofu di ko def noonu.
Dan lañu
Ba pare tamit ñun ni ñu pauvre, maanaam France ni mu ñu rawee ak yenn pays occidentaux yi ni ñu rawee ci wàllu économie, ba pare suñu autorités yi ni ñu bëggee raw autorité France ci wàllu économie, maanaam loolu dafa àndul vraiment.
Français dafa àndul.
Moo tax kontaan nañ. Man de Diomaye daal ak lu waaye mën a wax, ba ci costume africain bi mu sol, ba ci soxnaam ni mu soloo, dégg nga, man daal saag bi xaw ma fu ñu ko jëndee, waaye col gi rek da lay wax ne kii Afrique la jóg.
Costume africain bi, waaw. Soxnaam ni mu solo, saag bu saag bi jënde woon ko fële. Waaw.
Couleur yi rek day wax.
Sëñ Ibrahima lay.
Waaw, couleur yi dafay wax, solin wi dafay wax, ba ci façon mësoor bi mësooroo sax, boo dee xam nga image, ah di nga xam ne lii maanaam dafay wax parce que
Waaw. Nga xam ne waaw. Nu mu tudd Marie? Soxna si Marie. Marie Xoy, ah.
sama xarit bi, sama xarit la de.
Waaw. Déet, du ñaar ñëpp de.
Ah non, waaw, waaye nag Marie moom sama xarit.
Marie sa xarit la.
Waaw, Marie moom sa wax dëgg Yàlla sama xarit.
Sa xarit la.
Waaw, ci koor gi rek jox na ma fataay bu neex ak ndogu lu neex.
Ah, am njaay Marie am njaayeen la ko jox kay li lekk bi.
Wax dëgg Yàlla moom maa ngi koy ñaanal Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko moom ak
Yàlla sàmm ko. Kii borom këram defal leen xewal.
borom këram ak njabootam yépp, Yàlla sàmm leen, aar leen. Wax dëgg Yàlla saa yu ma demee kër Diomaye moom, xam nga nag moom patriote la pire.
Toppatoo bu baax daal. Patriote la.
Pire.
Waaw, patriote gi nag moom moo tax mu fonk ma.
Mu fonk la.
Waaw, ca dëgg-dëgg. Saa yu ma demee kër Diomaye, vraiment day bàyyi léppam.
Yow tamit.
Maanaam ne ci man.
Toppatoo ko. Macha Allah, Yàlla na gën na jàmm yàgg.
Kon nag loolu maa ngi ko ci sant, maa ngi ko ci gërëm, di ko ñaanal Yàlla rek seen toogaay bi Yàlla def mu jig leen lool.
Amin, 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 amin.
Parce que ak loo ci mën a dégg daal, gis nga col gi Diomaye sol, loolu wax na lu bari.
Yàlla aar. Waaw. Wax.
Waaw, col gi soxnaam sol wax na lu bari.
Wax.
Doxalin moom doxalee ay teg loxo yooyu sax amut solo. Mais le fait que rek maanaam ni mu soloo, loolu dafa am lu bari lu si luñ ci mën a xool. Voilà, léegi nag ah ko moom daal
Takkul montre bu seer, takkul original.
lu mat day feeñal lu matut. Waaw, nañ xool rek.
Lu feeñal lu matul. Mais siisumaan yi doon wax naan Diomaye amul charisme nag bin ak bu jàkkaarloog kii Joe Biden ay Macron yooyu bin jàkkaarloog Macron, ñoom Macron ñoo gën a faible sax, ñoo gën a féet.
Waaye ñi ko doon wax ñooñu, ku leen gën a ñàkk charisme ci penc mi?
Waaye ñooñu dem mooy loolu quoi. Waaye ñooñu dem mooy loolu.
Ku xeeb sa charisme ba loo am Maam Jaay Savon lekk ko.
May nuy Lat Diop ak Boussa Ketchup.
Waaw, man ko ku xeeb sa charisme ba loo am dem ci Maam Jaay Savon mu lekk sa xaalis.
Ah, da nga fa am góor ñuy xeesal daal.
Ah, man daal dama ne kuy dem ci Maam Jaay Savon ngir ñàkk charisme bay wuti charisme, kooku waroo ñoo jàngal sénégalais yi naan kii am na charisme ak amul charisme, parce que boo xamoon charisme yow doo dem ci Maam Jaay Savon pour am charisme.
Mais Mame Ndiaye sa Mais Mame Ndiaye Savon li muy def dafa baaxul wala donc Du charisme ah
Waaw, mais du charisme góor. Góor guy xeesal moom, sëñ bi, xeesal moom ci ku ñuul la gën, ci nit ku ñuul ci boppam kuy xeesal moo yées, waaye rawatina nag góor gu ne loo mën ak sëñ bi maanaam futtiku nag naan da ngay diwoo xeesal quoi.
Ah. Léegi doon ñëw ci nuyoo yi nag, xam nga xaaral ma ci nuyoo Diomaye yi quoi, parce que dañ gis ne dafa mel ne dafa jël matukaay.
Waaw, non, man yooyu man duma ci taxaw.
Non, benn loxo lañ joxe.
Non, loolu garaawul.
Waa ji joxe benn loxo, Macron joxe waat ñaar joxe.
Loolu daal man yooyu daal garaawul. En tout cas daal Diomaye na sénégalais yépp xam ne dem na Paris, doxalin wam fa doxalee. Nun dañoo am leader bu tudd Ousmane Sonko.
Leader. Ousmane Sonko.
Mu woote ci benn procès. Procès bi la koy firndeel, boroom xam-xam bu wootee ci dara da koy bind.
Da koy bind.
Muy livre Solution.
Solution.
Solution boo fa demee, première la ñuy def numéro 1 muy li Sonko njëkk a traité comme wax, patriotisme la woote.
Patriotisme bëgg Sénégal.
Patriotisme nag, maanaam Ousmane Sonko dafa wax ne dafay nekk ci militairement ak sportif ak culturel, doog a ñëw ci économie.
Culturel.
Militairement mooy nga nangu sol tenue deewal sa réew. Sportif mooy fu nga sol sa maillot réew ak ngay xeex pour sa réew di am ay ndam.
Comme Sadio Mané. Gana Gueye.
Loolu mooy sportivement. Culturellement nag daf cee bokk. Réew mi nga jóge ngay sol, ngay dem bañ a dem fenn, ñuy yëg ne yow fa nga jóge bàyyiwoo fa dara luy nuroo culture.
Luy niroog culture.
Le fait que Diomaye porté maanaam culture u Sénégal moom ak soxnaam indi ko rek, loolu dafay wane ne la Ousmane Sonko woote woon ca livre Solution ba moom la Diomaye di appliquer. Te Diomaye moom damay wax ne balaa ngaa rafetlu ay waxam, nañ dem Solution ñu xool lan la fa Sonko waxoon. Balaa nga ne lim def du yoon, demal Solution nga xool lan la fa Sonko waxoon.
Loolu la fa Sonko.
Maanaam dafa mel ne Sonko moo bind, Diomaye mooy tari.
Mooy tari.
Voilà, parce que acte yi muy ma ne yépp, saa boo xoolee rek livre bi rek da ngay gis ne acte bii loolu la. Te am na ci lu xekk nag loo xam ne tamit nañ ko bàyyi xel, mooy patriotisme mi ngi nekk ci page 11.
Mati bi loolu. Muy lan? Page 11.
La 11 ci lañ jot première baril pétrole.
Parrainage. Premier baril pétrole.
Waaw, dégg nga?
Te parrainage ba 111 la woon ak.
Non, xam nga boo jëlee sax un boobu, un bi nga xam ne mooy première, boo demee bañ fi mu bind patriotisme day def un, daa def patriotisme. Un boobu ak 11 bi ci passe bi,
Waaw.
ah, kooku 111 la.
Waaw. 111 lay ñëwaat.
Nga xam ne maanaam boo xoolee maanaam candidat patriote yi, boo demee ci téere patriote yi 111 la fay taxawee.
Parrainage. 111 la fay taxawee.
Ah oui, waaw, kon non hasard amut.
Patriote rek a wóor. Hasard amul.
Waaw, kon nag Seex nodd nañ.
Président Diomaye daal kon yàlla na fi yàgg te wér ah.